Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man wala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri International, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaaro, jiital ci ñoom Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax, di leen xamal ne tey jii ñu ngi fii ci Mbal, kër Serigne Xaasim Mbàkke, ci màggal gi nga xamee ne mooy màggalu Serigne Cheikh Xaasim Mbàkke. Tey bi ñu xëyee, ñu ngi fekk njaboot gi dajaloo di jàng alquranul karim, di jàng xasaayid, salaatu ala nabi, di def ay bernde, di ziarante. Ba fi ñu toll, ñu ngi toll ci war a tëj kaamil bi ci xatmu bi. Incha Allah dañuy ànd ak yéen, bu ko defee jël xatmu bi nga xam ne moom la xatmu kaamil bi, bu ko defee nag àgg ci biir incha Allah, ak ziar yi nga xam ne ñu ngi koy ziare sëriñ bi ak mbooleem loo xam ne nar naa xew ci bis bi. Incha Allah tey jii Mafatihul Bichri dina ci ànd ak yéen, kon ñu topp ko ci kanam tuuti incha Allah. Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant borom Touba, ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ziare bu baax Sëriñ Saalix Mbàkke mi ngi xalifa Sëriñ Afiya, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziare Sëriñ Abdul Baqi mi ngi xalifa Sëriñ Xaasim Mbàkke, moom itam di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziare bu baax itam Sëriñ Xaasim Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Xaasim mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey jii, bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne bokk yëpp ak bokki taalibe bi yëpp daje nañ fi tey ngir fàttaliku jëmm ju màgg jooju. Dañ ko xamee nag, ku toll noonu lépp luñ koy defal dañ koy tàmbalee ci alquranul karim. Bi ñu xëyee ba fi mu toll, ñi ngi jàng alquran, egg ci war a tëj kaamil bi, war koo xatmu. Ñu war ci ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, moom moo war a jàng xatmu bi léegi incha Allah. Waaye toll na teewlu te delloo xelam ci suñu borom tabaaraka wa taala, teewlu màggu Yàlla, te ñaanal jëmm ju màgg ju tedd ji nga xamee ni moom la ñuy fàttaliku tey, mooy Sëriñ Cheikh Xaasim ak Sëriñ Xaasim Mbàkke ak mbooleem gaa yu baax yi nga xamee ni ñoo jiitu woon yëpp. Kon xam naa kon dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Cheikh, bu ko defee ñu maase déglu ko, waaye toll di wax amin te fasal ci gaa yu baax yëpp, bu ko defee mu jàng xatmu bi. Bismillah Sëriñ Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma rabbana taqabbal minna xatma al-Quran wa tajaawaz anna ma kana fi tilawatihi min as-sahwi wa nisyan aw tahrifi kalimatin an mawdi'iha aw taghyiri harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin an tilawatihi aw kasalin aw sayxi lisaan aw wuqufin bi ghayri waqfin aw idghamin bi ghayri mudghamin aw izharin bi ghayri bayan aw maddin aw tashdidin aw hamzatin aw jazmin aw i'rabin bi ghayri makan. Faktub minna ala tamaami wal kamaali wal mu'azzam min kulli al-alhan. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tu'akhidhna ya mawlana. Urzuqna fadla man qara'ahu mu'addiyan haqqahu ma'al a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bihi al-khayra was-sa'adata wal bisharata wal aman. Wa la takhtim lana bis-sharri was-saqawati wad-dalalati wat-tughyan. Wa nabbihna qabla al-manaya an nawmi al-ghaflati wal-kasalan. Wa aminna min azabil qabri wa min su'ali munkarin wa nakirin wa min akli didan. Wa bayyid wujuhana yawma al-ba'si wa a'ti riqabana min an-niran. Wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa saqqil mizana bil hasanat. Wa sabbit aqdamana ala sirat wa askina fi wasati al-jinan. Warzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa akrimna bi liqa'ika ya dayan. Allahumma sib lana sab du'ana bi haqqi tawrat wal injil wal zabur wal furqan. Atina jami'a ma sa'alnaka bihi fi sirri wal i'lan. Wa zidna min fadlika al-wasi' bi judika wa karamika ya rahim ya rahman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibi shari'ati wal burhan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma infa'na warfa'na bil qur'anil azim wa barik lana bil ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minna innaka anta samiul wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa albisna bi qinatil Qur'an wa afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirati bi hurmatil Qur'an.
وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بأقل القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارزقنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حسب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالقاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالدال سكاء، وبالراء رحمة، وبالزاء زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالضاد صدقا، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالخين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفة، وبالميم مواسة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلاه إلى رئيس. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه. اللهم بلغ ما وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم صل.
Amin. Faye dool na nangu ñaan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu déglu Sëriñ Xaasim Mbàkke mu jottali ay kàddu cant yu jëm ci ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bu màgg bi muy njàngum alquran bi.
Di sant Yàlla bu baax.
Sëñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax,
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam,
di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam,
di sant suñu waajur yi ñuy fàttaliku
di sant sunu waajur yi ñuy fàttaliku bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñaan yépp
baax a baax, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñaan yëpp ak mboolem suñu way dawlu yi.
ak mboolem sunu way dawlu yi.
Yërmande suñu borom, yërmande suñu borom
Yërmande sunu boroom
toll na noonu, weesu na ko.
toll na noonu, nee na. Nee na weesu na ko sax.
Ginnaaw loolu nag, ñuy sant daara yi nga xam ne
Nee na ginnaaw loolu nag ñi ngi sant daara yi nga xam ne ca suba ba léegi ñoom ñoo fi nekk di jàng alquran,
te suba ba léegi ñoom la woon di jàng Alxuraan, te loolu mooy li gën a ñor ci bis bi.
te loolu mooy li gën a ñor ci bis bi.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant suñu kilifa gi fi teew
Nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant sunu kilifa gi fi teew muy Sëriñ Seex Mbàkke mii di sunu waajur, nga xam ne at mu jot noo moom noo koy ànd,
muy Sëriñ Cheikh Mbacké mii di suñu waajur, nga xam ne at mu jot noo moo koy ànd, te mosuñoo gis benn ngàntam, te it am day am ngànt.
te mësuñoo gis benn ngantam, te itam am na ay ngant.
Waaw, kon nag ñu ngi ko sant bu baax,
Kon nag nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam, di sant mbooloo mi fi teew yépp,
di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam, di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di sant kilifa yi fi Teew nan.
Di sant kilifa yi nga xam ne teew nañ.
Ak yi seeni ndaw teew.
Ak yi seeni ndaw teew.
Ñëpp ñu nii.
Nee na ñëpp ñu ngi fi.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee na mi ngi sant bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen gërëm bu baax a baax.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.